Lépp di njariñ, lépp di ay xéewal. Ahmadu rabbi alazim hamdan kasiran la yarim musalliyan ala karim qaadal wara lil munimi. Nee na maa ngi sant suñu borom mi nga xam ne ku màgg la, cant goo xam ne du dog. May ñaanal ak a sàkku ci suñu borom yërmandeem ci jëmm ju tedd ki nga xam ne bam dalee wommat mbindeef yi ci xéewal rek la leen jëme. Ashkuru dhal arshil majid sukran yulaaqihi mazid musalliman ala alwahid bi kalkali wa kalimi. Maa ngi sant suñu borom mi nga xam ne moomam aras, te aras di mbindeefal Yàlla mu tedd, ndax asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar boo ko sànni woon ci biir aras dana mel na ay xor yoo sànni ci biirub àll, te asamaan su ci nekk ak morom ja mat na doxub 500 at. Asamaan si it fatt gi muy fatt nga doo ko wees doo ko jot morom ja, wax nañ ne mat na doxub 500 at. Ba muy juróom-ñaar nga sànni ko ci biir kur aras mu mel ne ay xor yoo sànni cib àll. Kon mbindeef moomu màgg na lool. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla mooy borom aras, maa ngi koy sant sant goo xam ne nii wóor na ma ne dana ma dolli. Cantuk xol la ak cantuk làmmiñ. Kon foofu war naa xamle ne baye boo ñu xam ne lépp lu Sëriñ Tuubaa woote jëme, foo ko làmb ci diina daj ko, foo ko xool ci diina daj ko. Mooy rek bis bi nga xam ne moom la ko suñu borom jagleeloon, te ba ko bis bi di dikkalit dara yóbbeewu ko lu dul fonk gim fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jugoon rek ngir xàll, ngir leeral li nga xam ne moom la fi bàyyi woon ba coono bi ko daj lépp, bi ko dal lépp dal ko, lim ci dajeeg lépp mu dajeeg te nangu koo muñ. Chakartuhu id xassani bi xidmatin ma xissani daa xidmatin fi alani lahu wa fakka walami. Kon dama doon tijji ci ne gàmmu sant Yàlla moo ci njëkk, te sant Yàlla suñ borom moo ko sant bépp jullit, te digg ci aw yiw wudul jeex, ndax jaamu Yàlla yi gën a màgg ci jaamu Yàlla yi ci la bokk, muy sant suñu borom. Ndox mi nga naan war nga cee sant suñu borom, xéewal gi nga jëfandikoo war nga cee sant suñu borom, sa jëmm ji, sa bët yi, sa nopp yi, sa tànk yi, sa loxo yi, sa biir bi, lépp war nga cee sant sunu borom. Amul benn jaam boo xam ne boo làmbee mbaa nga xool doo gis loo war a sant Yàlla. Bari na lool, ma ne su ko lim. Kon gàmmu sant Yàlla moo ci njëkk. Beneen yoon wi ci Sëñ Tuubaa jàngale mooy assalaatu ala nabi, mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli goo xam ne nag danga koy ñaanal, boole koog di ko tatagal, boole koog di ko sargal, boole koog di ko kañ, boole koog di ko bàkk, ndax ku ko yeyoo la te yelloo ko. Jëmm jooju de ku ko xamoon da nga xam ne doy na sëkk ci li ko Yàlla doon loo mu doon ko. Lim daj ak ñim dajeel budul woon ak tànn gi ko Yàlla tànn ak lim def ci ñoom, ku dajeek ñoom dëpp. Ndax daanaka ña ko Yàlla yónni woon ci ñoom wuute wuñu woon ak ay ndegment, ay rabi àll, gàtt xel lool, xamuñ lu dul jaay doole ak mënoore ak wane seen bopp rek ak topp seen bakkan ak seen bànneex. Ñu aw ak moom fu ne, def ko lu ne, jëmale ko fu ne, te teewul jikkoom dara soppi ko ca. Lañ yoroon ci ay jikko yu ñaaw yu bon yépp soppiwul dara ci jikkoom. Keroog la jikkoom gën a mat, keroog la gën a rafet, keroog la gën a jot, keroog la ko Yàlla gën a gërëm. Moo tax mu jot ca tagg wu tedd woowu nga xam ne tagg dootu ko féete kaw, wa innaka la ala xuluqin azim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag julli googu ñuy julli ci moom, sunu borom moo ko jàngale, ndax dafa wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Looloo waral ci jës bu Sëñ Tuubaa ci gàmmu muy jàngale ne kuy gàmmu ku ne na boo ginnaaw boo sante Yàlla na nga ci teg salaatu ala nabi. Salli ala manin jaal xutbal wujudi xiina xal wa alihi dhawin nihal wa sahbihi wa karrimi. Suñ borom Yàlla nga dolli sa yërmande ak sa jàmm ak sa kóolute Ak sa njéggal ci ki nga xam ne la nga ko def moom la doon, muy kilifa ak mbindeef yépp. Ku wàcc ci kaw suuf rek mooy sa kilifa. Salli ala man ju'ila xayru nabiyin fuddila xiina abunan jadala fi tiinihi wa azimi. Yàlla nga dolli sa yërmaande. Asalaatu danañ ko firee ñetti firi yoo xam ne nii dana wuute ci baat. Asalaatu dana firi ar rahmatu, muy yërmaande Yàlla, waaye day fekk booba suñu borom di def salaatu googu mu jëm ci mbindeef yépp. Asalaatu dana firi al istigfaar, waaye day fekk booba malaayika yi di ko def mu jëm ci mbindeef yépp. Asalaatu dana firi al ibada ak jaamu Yàlla, waaye day fekk mbindeef yi di ko def mu jëm ci suñu borom, te lépp asalaatu lay tegtale. Salaatu boobu nag moom la Sëñ Tuubaa di topp ak assalaamu. Wasalliman ya rabbi ya ala xitaami al anbiya wal mursalin al asfiya imaamina al muazzami. Suñ borom, Yàlla nga dolli sa kóolute, waaye dolli sa yërmande ci ki nga xam ne nii yonent bu fi mas a ñëw moo la moo mottali say mbir, matale li nga waroon a wax, mottali say jëf, mottali say jëflante, ba lu mat a yokkati ak a wàññi ci diine ji matatu ko, ngir mottali na lépp, matal na lépp. Ca la déggee al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Ci biir loolu sax dana am tuuti lu ñu indi, mooy am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ginnaaw bi diine ji matee gàmmu jëratu ko, ndax gàmmu ak dolli la. Du ak dolli, ak jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla goo xam ne naka jekki mi ngi fi woon. Yokku ak màgg daa mel ne dañ koy jaawatle tuuti. Sos dara moom ak loo xam ne daa bokkoon ci mbir màgg ba àgg ca, ay mbir la yoo xam ne ni xel mu neex mën na koo ràññee, waaye xel mu naqari mën na koo bañ a ràññee. Waaye gàmmu lu fi nekkoon naka jekk la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko defee ci anam goo xam ne ñu ko bari, ñu bari ràññee wuñ ko woon, mu màgg ba toll nii mu toll, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci toll, moo ni toll. Te nit koo gis ci àddina ba nga ko xamee ci ak njëlbeen, bu dundaatee tuuti man nga koo xamee na neen, te teewul moom ci jëmmam la, waaye daa màgg. Lu màgg mooy demee, luy màgg mooy demee noonu. Mbirum Yàlla noonu lay doxee, rawatina lu suñu borom gërëm. Wasalli yaa za nicmati ala rasuli rahmati mixlaaqi baabi niqmati sababi kulli nasami. Yàlla nga dolli yow mi borom xéewal ci yonent bii nga xam ne yonent bi yërmaane la, buntu mbugal day moo ko ub, te koo bind ku ne jëmmam a tax nga bind ko. Yàlla nga dolli sa kóolute yow mi nga xam ne aajoy mbindeef yépp mën nga koo faj, ku ne nga jox ko lim soxla, kenn bañ a sonal kenn, te yow li nga yor du jeex. Yàlla nga defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàmm ju sax dakk ak xeetam wi ak ay saxaabaam, te nga def yoonam mu doon yoon woo xam ne wu neex a xencu lay doon. Yaa dal baqa wal qidami minni taqabbal xidami wal turri da taqaddumi biha muniral laqami. Yàlla yow de doo fi jug, lu fi nekk it yaa ko fi jiitu te tàmbali woo fenn. Yàlla na nga ma nangul liggéey bii ma koy liggéeyal, te nga leeralee yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ ci dugal te bokk ci, Yàlla na nga ko leeralee ci man. Mu ne kooku it mooy leerug yoon wax, maanaam yonent bi mooy muniirul laqami ba tey. Daaka xiyaarul Arabi, daaka muniilul Arabi, daaka sabilu talabi, tabibu ahli saqami. Nee na kooku ab arab bu taxawee ci barab ba siggi, jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong moo ko waral. Yonent bi képp ku am aajo ju faju jëmmam a tax, képp ku am aw yoonu aljanna ba àgg ca jëmmam a tax, ndax moom mooy yoon wi nga xam ne ku ci sóobu te dëppoo di nga yegg fa nga jëm te sa yaakaar du tas. Islaam aw yoon la wu jëm cib dëkk, dëkk ba di fa ñuy teralee ab jullit bu doon topp. Moo tax suñ borom ne wa an law istaqaamu, mu ne su wa an law istaqaamu ala tariqa, walaw istaqaamu ala tariqa la asqaynaahum ma an gadaqa. Bu fekkonte ne bi juboon nañ xocc tegu ci yoonu lislaam ak tariqa, boroom xam-xam yi firi nañ ko tariqatul islaam, maanaam yoonu lislaam. Ci loolu sax ci la nit ñu baax ñi ñii tuddee ak tariqatul muridiya At tariqatu tijaniya, at tariqatu alqadiriya ak turuq yi nga xam ne yépp dem nañ ba ci biir ne at turuq kulluha ila rahmaani, yoon yépp ci Yàlla la jëm. Tur yi nga xam ne moom lañ ko askanale, loolu mooy yaatu yërmande Yàlla ca ñoom, waaye ñoo bokk lu ñuy def. Yoon woowu nag tariqa dana firi as-sabil, tariqa danañ ko firee siraat, siraat, waaye danañ ko firee ba tey siraat. Saat gi ak siin gi lépp aw yoon lay firi. Moo tax mu ne ihdina siraat al mustaqim, siraatillahi alladi lahu ma fi samawati wal ard, ala ila Allahi tasiru al umur. Allaqam day firi tariqa, mahya dañ ko koy firee, manhaj dañ ko koy firee. Nga xam ne baatu bi yoon ci boppam dalay tegtal rek ne nit ci boppam moo mënta àgg ca la mu bëgg a àgg te awul ci aw yoon. Yonent bi nag Sëriñ Tuubaa nee na mooy yoon wi nga xam ne ku ca jaar sa càkkutéef ak la ngay bëgg dana mat, danga ko am. Waaye nag képp ku tawat tawati xol, benn dangaa iñaan wala dangaa soxor wala dangay wax lu dul dëgg wala dangaa doon ab warkat wala sa xol daa gumba, ki lay faj ba nga wér mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy tabibu ahli saqami, mooy buntu njub, mooy ki nga xam ne fam teg tànkam kenn mësu faa teg tànkam te kenn dootu fa teg tànkam. Naa il mada muuli nada. Am na feneen fi wax ne bidayatul maaxi nihayatul xiyaar faddaluhu ala al wara dhul ixtiyaar. Fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali ab liggéeyam, nit ku baax koo mën a gis fa la yam. Waxi Sëñ Tuubaa la, ab jullit da koy ormal te da koy gëm te da koy jàpp te noonu rek la demee. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it nee na gaynde la woon, maanaam jàmbar la woon, ku bari woon yërmaane la lool, amoon ci mbindeef yi ñeewant lool, waaye lépp lu mas a taxaw ñu war koo lijjanti ca kanam lay féete. Bisub Badar bis bu metti la woon te tiis, li ko saxaaba yi di bëgg-bëgg ca kanam la nekk. Qad xaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila zawi takaburi kal badri wasta anjumi. Nee na ni bidiw weeru 14 guddi ni muy mel ci diggu bidiw, nii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam meloon keroog yowma Badr ca saxaaba ya. Noonu la toppee nga xam ne kon guddi gàmm boo santee Yàlla ba noppi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, la nga ca war a teg nag mooy fàttaliku ay jikkoom, jikkoom yi tedd. Waaye tamit mën ngaa jiital sax fàttaliku guddi gi nga xam ne ci la gane woon àddina, muy guddi gàmm. Ci lay waxee ne yéen mbokki jullit yépp, guddi gàmm di ngeen dégg ku ko sikk sàkk wala mu tuddee ko waneen tur wu bokkut ak wi mu doon, waaye bu leen ci jàpp dara lu dul guddi gàmm lu ab jullit war a def la. Sëriñ Saalix Mbàkke dafa waxoon wax ju am solo. Sëriñ Saalix dane du caagi ne dama bëgg ku ne wàcc fam doon gàmmoo ñëw gàmm si Tuuba. Nee na waxuma loolu. Loolu mooy ñoom Sëriñ Tuuba da leen yar ci yaatu ak yaatal. Mu ne ku ne fam ko doon defee rek mën na ko wéy di ko defee foofu. Waaye nee na ku ne it def ci la nga man war na bépp jullit. Loolu waxi Sëriñ Saaliw la. Ku ne def ci la nga man war na bépp jullit, la nga man. Baatu war-war nag soo ko bàyyee rek mu jur la neen. Waaye nag mu tekki wax ne waaye ku bokk ci Sëriñ Tuuba moo ca raw, ndax ndigalam la. Kon Sëriñ Tuuba moo digle màggal guddi gàmm. Boo déggatee ku ko diinget mbaa mu weddi ko mbaa mu sabantal ko mbaa mu doyadal ko, tilimu xel tilimu xol dong la mën a tegtale. Am na ay màndarga ak i tegtal yu bari yu ne ci biir. Mu ne nag ku mën a sos gàmm nanga ko sos. Baat boobu noonu la ko jëfandikoo, ku mën a sos gàmm nanga ko sos. Sëñ Saaliw nag da ko soññee soññee bu yéeme te doy waar. Dana tax nag ab jullit dolli ay jéegoom, ndax dana guddi gàmmu kat yemale ko guddi ya ko njëkkoon, yemale ko guddi ya ca topp, dara jëru ko ci ab jullit. Loo xam ne dara jëru ko ci ab jullit, ndax ab jullit war na ko def. Kon guddi gàmmu su doonoon lu ñu warta def, ñoom ñi nga xam ne ni seen lekk ak seen naan doyutoon, seenu dëkkuwaay matutoon, niñ waroon na talee seen bopp.
Taluñu ko woon ngir ragal Yàlla suñu borom, di jooy lu bari ngir ragal Yàlla, du moyu lu bari ngir ragal Yàlla, wattandiku lu bari ngir ragal Yàlla. Ndax danañ fekk lu Yàlla tere araamal ko, ñu war ko wattandiku, ñu di ko def, mbaa ñuy woote mbooloo mu ca jëm? Déedéet, xel nanguwu ko. Kon ku juyoo ak ñoom ca loolu, war ngaa xoolaat bu baax te góorgóorluwaat bu baax ca na ngay doxee. Loolu nag duñ ci sori lool, ndax bari na ay màndarga yu ciy dikk. Guddi gàmmu nag, Sëñ Tuubaa moo ko soññal boppam. Dafa wax ne: laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyabi, laylatu mahwi taabi wa tuhri di taassumi. Guddi ganek àddina ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guddi la goo xam ne nii day far sikk sàkk, di far ay coona, di far bakkaar. Suñu mucc ci la aju, suñu texe ci la aju, suñu mbégtem ëllëg ci la aju, suñu fajug aajo muy atme ci la aju, sunu bénéfice ci la aju, sunu yewenu mbir ci la aju, mbugal mi ñuy sori ëllëg ci lay aju. Xawat xawaariqa badat anir ruwaati sabatat ka misli naarin utfiat mahammi xaa'i daqami. Nee na guddi gi laq na ay kéemtaan yu rëy, te ña ko nettalikat sosuñu ko, lu wér la, lu wóor. Bokk na ci sawara su tàkk 1000 at, xëy xëy fay, ngir suñu borom kat moo bëgg, moo xam le ne jëmm ji dikk, ku ko tegul fenn moom tegu na fenn, ku ko xamul moom xam na boppam, ku jëmul fenn moom am na ci lim jëm, am na lum jëm te dana ci yegg, waaye lu mu fi fekkoon ci luy neen dana ko toxal. Wa ayni saawata allati qad azumat wa jallat lil fursi qabla al millat wa suyirat kal adami. Bëtub ndox la woon boo xam ne ñu ngi ko doon tuddee buxayratu saawata, mi ngi ci ab dëkk bu ñu xam. Ndox moomu am na ñu ko doon jaamu. Dafa amoon ay jamono ñii dañuy jaamu sawara ngir dañoo gis seen njariñal bopp ci sawara si, ñii di jaamu air bi ngir dañoo gis seen njariñal bopp ci air bi, ñii di jaamu suuf si ngir dañoo gis seen njariñal bopp ci suuf si, waaye ñii di jaamu ndox mi. Muy ñeenti élément yoo xam ne moo newoon ci suuf si, moo newoon ci kawkab bii ñu nekk, muy planète bii ñuy dund. Am nit ñi, ñii di jaamu jant bi, ñii di jaamu leneen, waaye ñeent yi moom dañ leen doon jaamu. Ndox moomu nag jaamu nañ ko 1000 at, su jootal ko, su jootal nañ ko ni ñuy su jootalee Yàlla, ci aw, ci ak xamadi, ci ak manki, ci réeraluk seytaane. Keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee àddina, ca la sawara sa ñiis dugg ci biir suuf ba tey génnaatul. Wa kan qidaadi shuhubi tardan li ahli riyabi an sami axbaari nabi wa rajau bi nadami. Ay bidiw daal di fàq, wala boog ay jum, mooy mattu, mattu goo xam ne nii day naqare fay lool, waaye yanu sawara. Jum yooyu bàyyi ko woon ci asamaan si, ñi doon sikk sàkk te doon déglu ay xibaar ci asamaan si, dellu si waat di ko wax njabarkat yi, njabarkat yi di ko jottali nit ñi, ñoom lañ fa dàq ba mënu duñ faa dem. Inna kunna naqudu minha maqaida lis-sam' faman yastami' laana yajid lahu shihaban rasada. Nee na dañ fa daan def ay jataay di déglu ay xibaar, ñëw di ko jottaliwaat diggante seytaane yi la ak jinne yi ak nit ñi nga xam ne ni dañoo yàqu. Guddi googu daal suñ borom fexe na ba képp ku wërta jot xibaaru du ci jot. Ñiy jot xibaar yi daal mooy ñi nga xam ne ni tegu nañ ci ak njub te yiwee te nar a dugg aljanna. Turida fiha bin nujum an samawati rajim wa farra xaasiran yulim bi xisbihi daa wakami. Guddi googu am na leer goo xam ne ca Makkatal Mukarrama la jollee, leer lool ba ñi nekkoon dëkk yi gënoon a sori ci Rome doon nañ, waa Makka doon nañ seen taax yooyu. Nu sataa xiinu wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi man hada fuaaduhu bil xikami. Sataa, booy jàng naxwu dañ naan la fa fi'lu la, fi'lu maadi la, jëf ju wéy la, jëf ju paase la. Kon jëf dañ ne la bu amee faaw am ku ko jëf. Waaye lan mooy aji jëf ji fii? Mooy nuurun azimun qad yara bihi xusuura xaysara man kaana fi ummi alqura makkata xayril xurumi, xayril xurumi. Leer gu màgg goo xam ne leeral na taax yi nga xam ne moo nekkoon Rome. Mboolem ñi nekkoon Makka doon nañ seen loolu.
Lal bi nga xam ne kilifa gi ñu doon wax Kisra ca la daan tëdd, dafa damm ba moom mu àgg suuf. Tabax bi nga xam ne tabaxoon na ko ab diir bu yàgg, 14 balcon daa koy xaw wi ku daano, te dara waralu ko lu dul leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Iwaanu kisran sadaa fiha wa qablu rufia samkun lahu fartafaa naxwa samal mukarrimi hatta sarirun kasara. As sariru mooy ab lal, ndax dara waralu lu dul tiitaange joo xam ne ñoom xam nañ ne ak neen lépp lu ko dëgëraloon tey ak néew dooleem tàmbali na, muy ak leer ñëw na, lëndam day toxu. Kon guddi gàmmu liñ ci wax léegi bokk na ci gàmmu mooy fàttali guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Sëñ Tuubaa doo ko fàttali ci xasida yu bari. Nee na màggal guddi gàmmu day lu am barke la, te ku xam yonent bi ak ni ko fi ko Yàlla teg di nga ormal guddeem gi, te màggal ko dafa war képp koo xam ne nii am nañu topp ci sa ginnaaw, mu néew mbaa mu bari. Màggal yin wa it ñu teg ko ci kemtulaayal li nga xam ne moom noonu rek la doon jàngalee, te ci loolu rek la doon dund, mooy nii ñu koy defee rek. Ku yorul jukki boo jàng yaa ngi toog di déglu, mbaa nga ne ci leneen loo xam ne nii dana dimbali ña toog. Joxe aw ñam sunna la, tudd Yàlla sunna la, dajaloo nii ci lu baax sunna la, njàng alquran nag dajee dugg ba jeex ci tàkk. Kon taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi xisdiyaadul minnati li muxlisin muazimin. Màggal ko ci sunna mooy tax a dugg aljana nit, moo ñuy wommat yemenu aljana, waaye du ca yem. Bépp xéewal gu ñu Yàlla defal suñu bëggee mu yokk, màggal guddi gi ci sunna dana ko waral. Fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne yaa ngi màggal ganek àddina ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy buntu njub, ëllëg yowmal xiyaam kenn du seet say mbir, te xisaab mett na lool te tar na. Xisaab nag li boo ko tiitee dañ naan la mat na tiit, ndax boo dundoon 20 at rek mu xaw a mett. Benn at mu ne def 300 bis ak lu teg, bis bu ne def 24 waxtu, waxtu wu ne làmboo 60 seconde wala ay minute. Ñu war la cee xool li nga ci noyyi, xool li nga ci, ñu war la cee xool li nga xool ci sa bët bii te waroo koo xool. Waa mbokk yi, li ñuy xool ci li ñu warta xool ñaata la ci ak nëbbu ak ci feeñ? Li ñuy déglu ci li ñu warta déglu nu mu toll yaatu na loolu te bari. Loolu kuñ ci topp foo jëm nga la naam dëgg la de, dañuy toog di def lu baax, waaye ñun ñu bari ni ñuy defee lu baax la ñuy defee safaan ba, te xàmmewuñ ci sunu ndaw ak sunu mag. Ñenn ñi seen bët neexatul te xool lu ñu warta xool moo leen ko yóbbee. Ñenn ñi seeni dégg neexatul te déglu lu ñu warta déglu moo leen ko yóbbee. Dem nañ ba mujj gi lu xaraam wax ne daa xaraam sax, daa xaraam sax danga naan ndax xaw na koo jar, ndax bari ñu koy def ak déjjër la ak féttéerlu ak dëgër bopp guñ ci dëgër bopp ak ñëg guñ ci ñëg ak wane guñ koy wane ci anam gu mel ne lu rafet te ñaaw loolu ci aw gisin. Waaye day fekk sa ab xol leer, day fekk sa xol leer, say bët leer, nga doog a xam ne lii daa xaraam te ñaaw na. Bu dul loolu mbalaan yi ñu ko muuree day tax nga yaakaar ne daa rafet, fekk ne ca la gën a ñaaw la bokk. Bu boobaa nag su fekkee dañ laa nar a topp ci loolu di la xisaab di ko seet fan nga jëm, kon lépp luy tax nga mucc ci xisaab jooju farata la ci yow nga def ko, ndax matadi akuk doye di. Te Sëriñ Tuubaa nee na képp ku màggal guddi gàmm xisaab jooju mën nga cee mucc. Fala fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi xayri wahami. Nee na jërul muy rëy ci seeni nopp, waaye nee na yonent bi moo ni toll sallallahu alayhi wa sallam, képp ku màggal guddi gàmm mel nga ne ku teewee Badar, képp ku ci jël sa alal def ci ak lum tuut tuut te yàq taxulaa jóg, nee na mel nga ne ku teewee Xunaynin te muñ fett yi Muñ jaas yi, muñ xeej yi, muñ yeneen ak yeneen, muñ jàpp yi ñu doon jàpp nit ñi di leen yeew. Fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral wara mufahimi. Mufahimi la ñu bari ndeysaan day jàng mufahami, déedéet, mufahimi ismul faa'il la, mooy ki nga xam ne nii day màndargaal ne moom moo jëf-jëf ji, waaye jëf ji dalul ci kawam. Loolu nag naxwu moo koy jàngale, waaye ñoo xamee ko noonu ne mufahimi, bañ a wax mufahami. Fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada inda alxisaabi almufhimi. Nee na képp koo xam ne yaa ngi màggal guddi gàmm, ëllëg duñ la xisaab, te xisaab jooju Sëñ Tuubaa nee na kuñ ko teg ci sa kanam nga wedam. Nee na waat naa ci Yàlla ne kuñ xisaab da nga ca bëgg a génn mutal a ticc. Te loolu li koy wane bari na lool. Kon mbokk yi, màggal guddi gàmm lu am doole la te lu am solo la. Képp ku ci waajal aw ñam jox ko ñii gàmm, nee na gaa yu baax ya fi jaaroon kawe woon yitte lool. Ñenn ñi ci julli lañ daanoo faatu, ñenn ñi ci koor lañ faatoo, ñenn ñi ci biir toolu xare yi lañ faatoo, ñenn ñi biñ génnee seeni kër bàyyi seeni soxna bàyyi seen doom tegaatuñ leen bët ngir kawe yitte. Borom yitte yu kawe yooyu nga xam ne dañoo dem ba jeex tàkk, ba suñ borom mi dul jeexal jox leen lu ne gàññu. Nee na lañ am ca coono boobu, yow mi waajal aw ñam jox ko ñiy gàmm, suñ borom dana la dencal lu ni toll, te ñoom seen dara du wàññi ko ca la leen Yàlla defar. Faman taaman hayya liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahli himami. Xabaa nag lu am solo la, mooy dàmb denc boo xam ne yàqu dootu ci am. Képp koo xam ne yaa ngi gàmm, moo xam sa alal la, moo xam sa jëmm la, moo xam loo fonk la, nga am turu Yàlla woo jàng tiflu ko ca ngir bëgg mu barkeel, Sëñ Tuubaa nee na bis boobu da nga gis muy yokk ba faw te dootul wàññi ko ti mukk. Wa man ala shay'in qara mawlida sayyid al wara tabarrukan fa sayara numuwuhu bil fadghan. Mooy loo xam ne day yëkkati ko tey màgg lool. Ku jël am ndoxit jàng ci alxuraan mbaa xasiida, nee na boo naanee ci ndox ma sa xol dina tàmbalee làpp. Tëju guñ tëju woon ak topp Yàlla nim la jafe woon, waxul safaan nim la yombee woon, da nga mujj mu mel ne da ngay tàmbalee di yëg ci sa ruux ay ak yoo xam ne dañ ko cee dindee, ay xomaat xomaat yu ci newoon. Ab xol day gumba, ab xol day ne ba ñuul. Moo tax da ngay dem ba dara dootu la saf. Loo defagul rek la jaaxal, waaye loo bëgg def ci lu bon mën nga caa yegg. Nee na naan ci ndox moomu dana tax xol bi tàmbalee gisaat. Xol bu gumba dootul gis li koy jëriñ. Rey, wax lu bon ak njabar, yàqal nit, iñaan di ko jëfandikoo ak yu baree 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 bari. Wa in ala ma'in quri mawlidu xayril bashari fa shurbi bil mutahhari yakuffu kaydal murgham. Al murgham mooy seytaane. Képp ku naan ci ndox moomu, nee na seytaane sunu borom dana la fegal am pexem ba faw. Yunawiru alqalba sharab min dhalika alma bil mujab wal qalba yuxyi duna aab an shaqain yaxtami. Sëñ Tuubaa nee na ndox mi dana Yàlla dana ci jaarale ci barkeb ndox moomu, ci barkeb turu Yàlla yooyu, sab xol di leer ci barkeb nangul gi la ko suñ borom nangul. Te xol ba dana wéy di dund te ayib dootu ko dee, dootu ko rey. Mu tëjee ko bayit bu am solo ne màggal guddig yonent bi dana aar njaboot, dana aar kër, dana saafara tawati xol ci képp ku gindiku. Ixyaau mawlidil bashir yaxmil ayaala wa duyu fihi shifaun lissurur li kulli haadi yantami. Kon màggal wala gàmmu wax naa ñett, bi ci njëkk mooy sant Yàlla, bi ci topp mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ci topp mooy fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ci gane woon àddina, te ganek àddinaam googu kat jullit ñi fàttaliku giñ koy fàttaliku lu am maanaa la, lu am doole la, waaye lu am solo la. Bi ci topp mooy guddi gàmm bu jotee war nañoo fàttaliwaat bu baax jullit ñi jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye war nañ leen a fàttaliwaat aw bindiinam, bindin wi ko Yàlla bindee woon, nga xam ne war naa taxati ñi nga xam ne dañuy yokk ci seen yaram luñ ci warta yokk, xam ne Yàlla kenn du bind ba dàq ko bind, te bindum Yàlla loo ci yokk mu ñaaw, muy sa karaw, muy sa jëmm, muy lum mën a doon.
Lépp loo xam ne lislaam nee na la bàyyi ko noonu, bàyyi ko noonu. Lépp loo xam ne lislaam nee na la bàyyi ko noonu ci sa jëmm, bàyyi ko noonu. Boo ci yokkee da nga dem ba réccu ko. Moo tax lu rafet ak lu taaru kenn gënu koo xam suñu borom. Boo jàngee mawaahibu suñu Sëñ Tuubaa mi ngi naan ko yaa dal jamaali, yow borom taar bi, yaa dal jalaali, yaa xayra waali safilu haa i. Xam ngi Yàlla xam lu rafet, boo ko làmbee daj ko, boo ko xoolee gis ko. Moo tax ci sa jëmm dara nga dara loo ci wërta yokk waroo ko ca yokk. Junj la nag, képp ku amoon xel insha Allah dana ko dégg. Daa wax ci biir jës bu ne yaa mulhiman qad waffaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi. Yow mi nga xam ne yaay xamal sab jaam lu la soob, te li nga koy xamal it mën naa bañ a doon loo xam ne nii da koy jàng, day tëb tëb rek nga sotti ko ci am xelam. Yaay may sab jaam mu jug di wuti dara mu amee ko na mu ko bëggee. Yàlla nga dolli sa yërmaane ki nga xam ne yaa ko bind ci bindi wiin woo xam ne ku dul moom moo ko kawe ak ci jikko. Xad kaana za tawassuti fil qad jaali sututi walam yakun bi mufrati walam yakun bi aadami. Nee na ku digg doomu woon la, ëppul yeesul. Li ñuy wax tën mooy bind mu mat sëkk mu manqué wu dara, moom la ko Yàlla defaloon. Weexaay bu rax xonk rafet lool ci aw bindinam, moom la ko suñ borom mooñaale woon. Ëppul woon ci jëmm ba li ñuy wax naan fëtëx, doonu woon koo xam ne it ci peggu lexam daa rëyoon lool ba naqaree xool. Nee na bind wiin wu jekk wu taaru wu mat wu rafet wu ëppul yeesul moom la ko suñ borom defaroon. Walam yakun mutahama walam yakun mukalsama bal faaqa kulla man sama min muntami li aadami. Foofu Sëñ Tuubaa dañuy xamal ni bind mu rafet Yàlla rek ko man. Ku ne na gërëm Yàlla suñ borom ci ni mu ko bindee. Bul soppi sa der bi, bul yokk sa karaw gi, bul yokk leneen loo xam ne ni boo ko yokkee ngaañte fekk la ca. Jaru ko, ndax suñu borom nim la bindee moom rek moo ko xam. Te mënoo dem ci leneen ba gis lu gën a rafet noonu. Xëy na nag seytaane moo mën a réerale, mën a sànq xelam doomu aadama ba yóbbu ko ci lu koy sànq te mu yaakaar ne moo gën ci moom. Seytaane buy dugg ci néeg day fexe ba tëj bunt yépp ba nit ki dootul am fu mu jaar, mu ñëw lëjal ko ndeyjoor ak càmmoñ, kanam ak ginnaaw. Yàlla nañu Yàlla doole musal ci moom. Kaana yatulu kulla man ma shaaha fi kulli zaman wa kaana waasi al atan yadhaku bi tabassumi. Nee na Yàlla da koo matoon ba nga xam ne kum masa àndal di dox doo ko tiim, doon ku yaatu ab dënn, daan muuñ muuñ gu jekk. Ba Yàlla dogaloon na jikkoom ju rafet ji de moo ko yóbbee woon jigéen mas na ko woo ne ko dama laa soxla, mu ne ko foo ma soxlaa, mu ne ko barab sàngam, mu dox ba fekk ko fa toog ak moom muy wax la muy wax, mu di ko déglu ba mu mat, mu doog a dem. Loolu ci ak woyof la bokk. Ñaari soxnaam, kenn ki daa togg ci bisub toggam, kenn ki togg ci lu dul bisam ngir yokkoon xéewal ga. Kenn ka daal di toj boolu ka ca des, moom moo ko faral, moo far tojiitu bool ba, for la ca newoon, daal ne seen waajur wi de daa mel ne daa xaw a fiir rek, waaye nag amul solo. Mu fexe ba dox seen diggante te ñaawoo amut. Loolu day wane ne jikko ju mat mooy yor kër, jikko ju manqué yorul kër. Te fexe ba ñaareel, ñetteel, ñeenteel jugu fi, nit mun da fexe ba loolu am, ndax suñu borom moo yaatal loo xam ne ci biir yaatal gi mu ko yaatal def na góor gi bu fekkee yaru na fa mu war a yoroo, jaar fa mu war a jaar, yor na jikko ju mat ju mën a yoree këram. Benn soxna, ñaari soxna, ñetti soxna, ñeenti soxna, bañ bu ko jigéen bañ ak nu mu ko mën a bañee, suñu borom bëgg gi mu ko bëgg mooy yewénal àddina, mooy yewénal alaaxira. Suñu bëgg yenn saa yi suñu bànneex da koy sabab, waaye li gën ci ñun lu ci ëpp dañ koy dummóoyu. Kon mat gi mat faw ay jàppante di am, faw ay biijoo di am, faw ay xiiroo ak ŋaayoo di am, waaye matu kilifa ci kër mooy saytu lépp, mooy dékku lépp. Loolu moo waral Sëñ Tuubaa di ñu xamal ne ku matoon jikko la. Lii di ñu gaar nii ba ñuy tas suñuy kër, lu ko gën a rëy gaar na ko te këram tasut. Matuk jikko ak mën a muñ ak xam sa bopp, xam fi nga yem.
Bànneexu kenn du la jaral fekk lu Yàlla suñ borom samp nga di ko sempi. Wa huwa jalilun qullabu bayaaduhu musharrabu bi xumratin wa ahdabu wa anjalun zu rasami. Nee na mbir yi daana wëlbatikoo nu ne, waaye du tee yonent bi jikkoom dara du ci manqué. Mbir yi daana méttee nu ne, waaye du ko soppi ci dara. Weexaayam dafa raxoon ab xonkaay, ay mbari bëtam dafa jotoon, ba noppi doon ko yaatu bët, ba noppi rafetle ko te rafetiw aw doxin. Yaftaru fi asna ibtisaam kal barqi aw xabbil gamaam wa daxkuhu yajlu zalaam ka surujun fi zulami. Nee na bu daan muuñ, muuñ gu kawe la daan muuñ. Su muuñee ba ay bëñam feeñ, da ngay mel ni ku jàkkaarloog am melxet wala taw yuur, nga xam ne ni day weex tàll. Reexam ci biirug lëndëm daala mel ne làmp ci biir ak lëndëm. Wa wajhuhu mudawwaru wa huwa xamiisun azharu wa huwa bahiyun asmaru murattilu takallumi. Nee na xarkanam bi dafa kutumbalu woon, waaye dafa woosoon biir, doonu woon ku rëy ab biir, biir bu digg doomu la ko Yàlla defaloon, waaye nee na doonoon ku taaru, waaye doonoon koo xam ne buy wax, wax ji day toftaloo, te lu mu wax mën na caa bañ a dellu, te li muy wax lépp am njëriñ. Murattilu takallumi. Ka annama aldahabi fi qaddihi almuhadabi wa kaana sabta alxasabi arninuhu du chamami. Nee na or bu ñuy togg ba mel nam war a mel ci ab taar, boo doon xool ab lexam, nee na day mel ne or bu ñuy togg nga ciy gis ndax rafet. Doonoon ku jëkk ab taxawaay, bakkanam bi dara manqué wu ci woon. Bokkoon na ci li gënoon a neex arab yi mooy bakkan bu xaw a génn tuuti ci digg bi, ñu ngi wax arniin. Nee na suñ borom defaloon na ko. Cëram yi daal ci gàttal dara manqué wu jom, per bët bi daa ñuuloon kukk, ndoxum bëñam daa weexoon tàll, sàkkalu Yàlla wu rafet la ko Yàlla defaloon. Nee na xar kanamam boo ko masaana xool, njàqare loo mën a àndal, bu sa bët tegoo ci xar kanamam sa njàqare dañ. Kaamilu udhunin adaju wa ashnabun mufallaju wa ashkalun mubtahiju wal wajhu maaxil xumami. Mu tëj wax ci wax joo xam ne wax dootu ko féete kaw. Nee na moo gën a mat ci mbindeef yi jikko, moo gën a mat ci mbindeef yi aw bindin. Ku mel ne moom nee na kenn dootu ko gis te kenn mësu koo gis. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xattu lam yura wa lam yura fi chiyami. Daal ne ahmaduna suñu Ahmadu mii, rahmatuna mooy suñu yërmande, xaamiduna suñu xaamid mii, ni'matuna mooy suñu xéewal, mahmuduna suñu mahmud mii, farxatuna mooy suñu mbégte. Wal juudu te tab la goo xam ne musri diyee mi xeeb na taw bu sax dàkk di taw te taxa sewet ngir bari tab. Daal ne ki may waxal, inni uxaatibul jamil, xam naa ne ki ko bind mën na lu ne, ndax moom mi ngi ko ni mu ko bindee rafet na ba àgg ci lool, ba boo koy xool doo doyal. Waaye nee na Yàlla mi rafet moo ko bind. Jamil ismul faa'il la, Yàlla mooy jamil, moo tax mu ne ko yaasal jamaali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa xam le ne ci guddi gàmm war nañoo xam ne jikkoom jooju lool, bindam woowu it noonu. Kon moom laa doon junj ne ni leen Yàlla bindee wala ni ñu Yàlla bindee, nañ ci gërëm Yàlla te doyloo ko te sàmm ko. Bu ñu yàq suñu bindin, nañ ko sàmm te bañ cee yokk lu ci bokkut. Gis nañ ci ay xatar, gis nañ ci ay alkande yu bari ci ñiy soppi seenu der, ci ñuy yokk seen jëmm ak yu baree baree bari. Melo wi la Yàlla yóbbu, ay waay ngal la waay, bul jàpp mukk ne yaa ngi koy defar ba far yàq ci sa jëmm loo xam ne nii ëllëg soo ko bëggaatee dana la te ticc. Te am na ci mbir yoo xam ne benn yoon la ko Yàlla jox ab nit ci ak dundam. Moo tax ñaan am na ci xeeti mooy Yàlla yoo xam ne nañ koy wattandiku. Bis boo ko xasee def benn yoon ci sa dund, am na loo xam ne rocc ko na ci yow te dem na te dootu dikkaat mukk ci kaw suuf, te xañ nga ko it sa njaboot. Waaye nag wala taziru waziratun wisra uxra, dari gaafuk bàkkaar moo yéesee noonu, gaafuk bàkkaar ci bopp moo yéesee noonu. Moo tax am na yu bari mat naa daw. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko amoon sutura la, ku mënoon a muur ay ayib la, doonul woon lu mu xam rek daal koy bàyyi ci pénc mi ñëpp di ko gis ak a dégg. Comme moo xew ci sunu jamono, koo bëgg a yàq yàq ko, koo bëgg a yàqal yàqal ko. Jaral na la jël xaalis jox ay nit ñu dem waxal la fa waxukaay ya gën a kawe, ñu yàq ab deram, ñu wax ci moom ay wax yu ñaaw yu diis, ngir lan? Lim doon tekk ci société bi dootu ko tekkeeti, lim doonoon dootu ko doon.
Loolu bu ñu royoon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñu dal. Waaye nag doye di ak ndéeyal seytaane yi muy indi di ko dugal ci sunum xel, xëy na moo ñu fa yóbbu. Salli ala al mudassiri xayril waral mubashiri maaxil firal mutahari wa alihi wa sallimi. Mudassir day firi ki doon sàngu. Dassir wu nii, dassir wu nii. Bi mu demee ba yaramam xaw a xoy, mu mel ne lu jaaxle, ne sàng leen ma, sàng leen ma. Waaye foofu suñ borom da cee bëgg a xamle ne ku bari woon sutura la. Ni malaan diis muuree nit ba di ko sutural, jikkoom noonu la meloon. Kersa gu raw gi ci jigéen sallallahu alayhi wa sallam ñëpp dëppoo nañ ci ne moom la ko Yàlla defaroon. Dafa amoon kersa lool ba neexute misaal. Ngir lan? Sunu borom mooñal gim mooña gim ko mooñaale noonu. Salli ala al muzammili jaali dujal muammali haamin nada lil murmili wa sahbihi wa sallimi. Nee na nit la woon koo xam ne fu mu mas a fekk lëndëmuk bàkkaar, lëndëmuk pas-pas, dana ko dindi ba mu set. Mësta tar, mësta tas yaakaar yi ku ko yaakaar. Moo tax tas yaakaar bokk na ci li gën a bon ci ab jullit, waaye nag ci nit. Xéewal gi woon ci moom daraan dott di yol di sottiku ci ki nga xam ne ni daa ñàkk. Haamin nada lil murmili, al murmil mooy al faqir, mooy ku ñàkk. Ku mas a ñëw ci moom yoroo dara, delloo fa nga jóge ba noppi di fa yóbbaale ay jooy. Muskin li shaakin, bishrun li baakin, musghil li xaakin wa diini daa i. Ku mas a jàmbat ci wetam nee na tekk di la déglu. Soo ko woowee mu wuyu la, boo waxee ba nopp mu jug def ci kéemtalaay kàttanam ba sa xol sedd. Noonu la ab jullit di ànd ak mbokkum jullitam. Salli ala abdil ilah habibihi dhikril ilah safihi sayfil ilah wa alihi wa sallim. Nee na yonent bi fexe woon na ba doon jaamu bi Yàlla, fexe woon na ba dara moomu ko lu dul Yàlla. Loolu moo ñu sonal ñun, bëgg aw tagg ak ragal aw ŋàññi yóbbu nañu ñu bëgg a doon jaamu la neen te yëguñu ko. Sëriñ Tuubaa nee na li fekk yaa ngi ragal ŋàññi wuñ lay ŋàññi, di bëgg tagg wuñ lay tagg, nee na suñ borom doo am ngërëmam mukk. Baye boo li nga war a def, bu la wóoree na loo war a def la, jugal rek jëm ca. Noo mën a def gis ku yàq sab der, noo mën a gis def gis ku wax ci yow lu ñaaw, fexe nag ba li nga war a wax nga wax ko, ni nga ko war a waxee nga waxee ko ni tooñoo kenn, wax nga la nga war a wax. Loolu dana tax nga doon abdul ilah. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi Yàlla la woon, ndax fexe woon na ba dara moom ko lu dul Yàlla. Noonu la saxee woon ci fàttaliku suñu borom ba dara du tax mu mas a fàtte Yàlla. Waaye noonu la doonoo woon jàmbaar, mooy sayful ilah, xisbul ilah la woon tamit. Boo ko masaane gis kenn ngay seen, waaye boo jëflanteeg moo xam ne mbooloo nga jëflanteeg. Bépp jikko ju baax bu Yàlla daan defal jëmm rek daje na ci moom. Doon xéewal nag gu yaatu goo xam ne ni nit mosu cee dugg bëgg a génnaat. Waaye doon bunt boo xam ne ni ñi ci mas a jaar ñëpp àgg nañ fañ jëm. Baabil ilah, siraatihi mooy yoonam wa, hudal ilah mooy njub gi Yàlla tànn. Nee na mooy suñu kilifa, mooy suñu royteef, mooy suñu soppee, te moom lañ yaakaar am tinoom ëllëg. Ku Yàlla yar la, ku Yàlla yar la, te ku mënoon a yare la. Nit mënta joxe lu mu amut, kuñ yarul mënta yare, ku wére di mënoo faj, ku xamul dara mënoo jàngale. Balaa ngaa joxe dara day fekk mu ne ci say loxo. Salli ala al muaddabi dil xurmati al muaddibi xayri rasuli wan nabi wa sahbihi wa sallimi. Dane addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla moo ma yaral boppam ba noppi rafetal ni ma yaree. Moo tax Sëñ Tuubaa ne teggin saa yu jógee gudd fan ne ko doo fi bàyyi, àjjana ne ko ma teeru leen teral leen. Dee leen mooy safaan ba saa yu jógee gàtt fan ne ko doo fi bàyyi, sawara ne ko ma teeru leen dalal leen. Ay teggin mooy lépp bokki jullit yi. Bu ko nit xasee ñàkk amatul dara, man nga def lu ne, man nga àgg fu ne, mën nañ laa askane lu ne, waaye bis boo xasee ñàkk teggin sa digganteeg sa borom bari na lu ca dog. Ndax ñi Yàlla gërëm ñëpp te bëgg leen, ay teggin la leen di roof bañ fees la ko dell, mu jël ay sekkireem ak i mbóotam def ko ci ñoom bañ koo ñoŋal. Yàlla nañu ci suñu borom doo lay dimbali. Nee na yonent bi kat buntub xéewal la, yoon wu jub xocc la, moo gën ci li mbindeef yi Yàlla tànn. Kon tedd ngal arab, li ñuy wegee ab arab, li ab arab di teddoo ba tax mu war a sant Yàlla wala ñu am ñu ngay wegee, nee na jëmm yonent bi la. Salli ala izzil arab wa daaka kaashiful kurab wa daaka rafiu rutab wa sahbihi wa sallimi. Kon guddi gàmm buñ ci àggee, Foofu ngay xamee jikko yi. Noonu la ko toppee, wax ci moom ay jikkoy njàmbaar, wax ci moom jikkoy leer, wax ci moom ne tabe woon na loolu ba nee na man ci moom laa tàmmee sama loxo lu ci tegu rek ma joxe ko. Huwa allazi imtaddat yadi bihi li rabbil afyadi wa jaadali bil jayidi min gayri haati wa kami. Du ne la indil mukk, waaye loo ko jox mu joxe ko. Lahu min alxawaariqi maa lam yaji li saabiqi wala yafi li laaxiqi fadlan min almuqaddimi. Neen lu ko Yàlla defal ci ay xarbaax, nit musu koo xalam, nit musu koo xalaat. Bokkoon na ci xarbaax yooyu muy mujizaat yi. Mujizaat mooy li nga xam ne mooy tax nit ki tënku ci am xelam, nga xam ne lu ko am xelam mayul du ko gëm. Luy tax mu xam ne am na yeneen mbir yu fi nekk yoo xam ne xel du ko àtte. Am xel lu am solo la, waaye sa bët day dimbali sam xel, sa nopp bii day dimbali sam xel. Waaye boo àggee ci gëm Yàlla ak yi kumpa wi, tawfeex suñ borom bu xasee ba am na gëm rekk la ciy dimbali. Dafa am yoo xam loo xam ne sa xel du ko làmb ba daj, ndax sa bët du ko xool ba gis ko. Moo tax Sëñ Abdou Lahad Mbàkke ne gëm ku muy dëkk ci yow, ñàkk teg sa bët ci lëf du tee nga mën koo waat ci waatukaay yépp. Faaw am na ci loo xam ne dañ koy gëm, ak bul ci weddi bam dañ, ak loo mën a weddi. Bu dee loo gisul lu ne rek weddi nga ko, dana bari loo weddi ba danga weddi lu ne ci sa jëm. Ndax nit ñi gëm nañ ne am nañ xel, gëm nañ ne am nañ butit, gëm nañ ne am nañ laneen, waaye lu ci bari teguñ ci seen bët. Benn donga mas naa gagloo ab sëriñam, ndax donga ba dafa xamoon ne sëriñam bii di ko jàngal gëmul Yàlla. Mu laaj sëriñ bi ne ko lan moo la tee gëm suñu borom? Mu ne ko man duma gëm lu ma gisut, lépp lu may gëm sama bët da ciy tegu, maanaam daal duma dox ci lu ma xamut, te loolu baax na. Ndongo bi toog ay fan ñëw ne ko maag yow ko ëpp am xel? Mu ne ko man. Mu ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne ko damaa xam ne maa la ëppum xel. Mu ne ko léegi jëlal sam xel nga teg ko ci palaat, ma jël samam xel teg ko ci palaat, ma xool ba xam ginnaaw bët bu mayee bët buy gis mooy tax ñu gëm, teg ko ci palaat ma xool ba xam yaa ma ëppalem déet, ndax ma mën koo nangu. Mu ne ko loolu daa mën a nekk. Te mu ne dongo ma ne ko te gëm nga ne am ngam xel? Mu sëgg sigg sëgg boo xam ne ni sigg waatul mbaa sigg ba yombut. Li ñuy xamle foofu mooy dajee am mbir yoo xam ne mbirum suñu borom la, ñu gëm ko rek moo ñuy dimbali. Minha salaamul xajari alayhi mashi shajari lahu inshiqaaqul qamari bidil baqa wal qidami. Foofu la mu'jizaat yi tàmbali. Nee na montagne yi daanañ ko nuyu di ko wax assalaamu alayka ya Muhammad. Garab yi daanañ dox jëm ci moom. Am na mel ni picc moo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa simi dàllam, picc mi ñëw ab baaxoñ la sax, fob dàll wi di naaw ak moom di dem. Bi baaxoñ wi di naaw benn dàll wa rek des sa, ku baax ko taxaw di xool baaxoñ wi, ñu bari jaaxle. Naka de baaxoñ bi jaan wi ne ci biir dàll wi mu bañ mu matt yonent bi moo tax mu foog ko di daw sallallahu alayhi wa sallam. Ca la waxee woon na sax képp ku solati dàll yoo xam ne nii daa muuru, balaa nga ko sol nangu fëgg, balaa nga koy sol fekk am na la ca laal. Baaxoñ boobu moo ko sababoon. Weer wi xaroon na ngir jëmmam, niir wi daana ko niiral ci jamono naaj wu tàng. Sëriñ Tuubaa nee na bët bu mat la ko Yàlla defaloon, ndax daana julli ba sëlmal wax saxaaba yi ne leen ni ma leen di gisee bu ma jàkkaarloog yéen, bu ma jàkkaarloog suñu borom bay julli it noonu laa leen di gisee. Kon fexe leen ba bu ngeen di julli ngeen sàmmonteeki teggin. Minha tajannubu dubaab, weñ yi ak yi taq sobe daawul dal ci yaramam ngir ormaal ko. Kon guddi gi ñu toog ngir ormaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndéem weñ moo ko man, ndéem garab a koy def, ku ci gën a yell mbindeef ñun ñi nga xam ne Yàlla tere leen nañu ni mu ko bindee mu bindee nu. Kon kenn gën ñoo yell ci toog di màggal jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Weñ yi sax daawuñ laal yéreem, waxuma la ak yaramam, an jismihi maa siyab. Daana fekk lu jafe mu fexe ba mu yomb. Am na picc yuñ masa woon ni seen nen, ñii ne seeni cuuj lañ jël, waaye picc yi ñoo ñëw ba ci moom jàmbat ko ko, mu ne ana diw, picc yi de ñu ngi jàmbat jël giñ jël ay cuujam, ndax yow a? Mu ne ko waaw. Mu ne ko delloo ko, mu delloo ko, te picc ba mu demee ñëwaatul. Moo tolloog minha tawassulu tuyur bihi lahu shtaka ba'ir wan fajara al maa'u nabir min yadi di takarrumi. Maanaam daal ci gàttal mbaam yi ñuy war di dóor rek Ak fas yi di dóor rek, ak nag yi ak xar yi ñuy yeew ak ginaar yi, li ngeen di def lépp ñu ngi koy xam. Boo ci xiifal xam na ko, boo ci lor xam na ko. Nañ ragal Yàlla bu baax ci ñoom. Bari na ay musiba yuy dal ci sunu kaw, ci ñoom lay bàyyi ko, ndax suñu borom da leen di fayul. Nañ am ay teggin suñu digganteeg mbaam yi ak fas yi, am yërmaane ci ñoom, te xam ne suñu borom bind leen noonu rek ñu ñàkk yëg dara. Boo dóoree ñu daw de, kon xam nga ne yëg xam na aw mettit. Boo ko joxee mu naan, boo ko joxee mu xewlu, kon xam nga ne xam na dara. Kon loolu la ñuy jàngal. Te yërmaane gi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax jileem gi ñëw di ko jàmbat. Ndoxam yu tedd yi, loxoom yu tedd yi, ndox mu tedd daana ci génn, ba am na ci xare boo xam ne ndox mi doon bàyyi ko ci ay baaraamam ci la saxaaba yu bari jàpp keroog. Loolu it fat na am xel, waaye xol bu gëm Yàlla mën na koo nangu, ndax suñu borom mi génnee ndox ci asamaan si, bu ko neexee jaaree ko ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, boo ko xasee jàng, lu ñu askanale Yàlla suñu borom dootoo ko weddi. Wax nañ ne fii ci gànnaar Sëriñ Tuubaa toog na ko di ko wane, bi mu tàllalee baaraam yi ñu ne am ndox tàmbalee génn ci loxoom yi tedd yi. Gëm rek moo ci ak moo ci yóbbu nit. Dégg nañ ñam wuy sàbbal ci ay loxoom. Sumia tasbixu taam fi kaffi afdalil anam, xitaabu zabin bi kalaam mujizatul muxtarami. Mbëtt ñëw na di ko seeral, di wane ne moom mii kat Yàlla ko yónni. Ay waay, bu nit ñi demee ba mbëtt di leen gën a gëm, di leen wan fi ñu war a jaar, ndaw nit ku ñàkk solo. Kalaamu dabbin qad ata fiha bi nassin sabata xaniinu juz'in qad ata fi mujizatil mukrami. Dattub garab bu mu daan taxaw di xutba, dem ba taxawutu ci, mu tàmbali di jooy ngir namm jëmmam ju tedd ji. Dattub garab bu ko nammee noonu ba mujj gi mu ne ko ma bokk ak yow aljanna ndax gënalu la? Mu xamal ko ne dëkk ak moom aljanna moo ko gënal. Mujj gi mu ne ko kon bàyyil jooy yi. Malaayika min naan Ridwaan daana seet si këram di ko ziyaare saa su ne. Maanaam malaayika yi am nañ yoo xam ne comme fas yii, comme ay picc yii, comme giléem. Malaayika yi ñu ngi ci marché yi, yii malaayika ñu ngi ci jàkka yi, malaayika yi ñu ngi fees dell asamaan si. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkoon ne asamaan si dina onk onk bu ngeen di dégg, ngeen dégg ak onkoom ndax diisaayu malaayika yi. Malaayika yi ñoo ëpp jinne yi, jinne yi ëpp nit ñi. Ñun ñoo gën a tuuti ci ñetti xeet yooyu. Te li ñuy def ci ay mbir ci suñ biir néeg, malaayika yi ñu ngi koy gis. Bay boo ñu gëm ko rek te bàyyi ko xel, ndax ëllëg danañu seere. Biir néeg yi ci la ñuy tënkee lu bari. Bari xaana nit koo bëgg a yàqal ci biirum néeg nga koy tënkee. Bari xaana loo xam ne it yaa ngi koy def te boo feeñee ci mbooloo mi doo ko def, ci biirum néeg nga koy defee. Yaa ngi feeñalal nit ñi leneen lu bokkut ak li ne ci yow, boo nëbboo di ko def, malaayika yi ñu ngi koy seere. Yaalamuuna ma tafaaluun, li ngeen di def lépp ñoom ñooñu di bind danañ ko xam. Nañuy tuub tey dellu ginnaaw, tey am teggin suñu wéetee, te xam ne ñun dong nekkuñu fa. Kon loolu lépp ay bind la yu ñu Sëñ Tuubaa jàngal ci biir jës bu. Kaaba ga nag am na ku jugoon ay jamono ne da koy mabbi ngir amul naqaru xol. Suñ borom yebal am picc, ay picc ñu fexe ba faagaagal ko mu dëpp. Maanaam daal doole ak kattan bu mu la yóbbu mukk ci bëgg a song nit wala song mbindeef ci kaw ak tooñeel, ndax saa su ne suñ borom mën naa taxaw. Fal kullu min dawil batar maata bi aswa'i xajar jaalahum rabbul bashar ka luqamin li nahami. Kon ay kemtaan la yu baree baree bari. Bu ko defee Sëñ Tuubaa dane fexeel ba guddi gàmm bu jotee loolu mu bokk ci li ngay fàttaliku. Fi mu ko daanelee nag dafa am solo, muy bokk na ci kemtaan yi al isra wal mi'raj, jóge ci makkatal mukarrama dem fa ñuy wax baytul maqdis ci genn guddi. Nee na bokk na ci kéemtaan yi alquranul karim, muy téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na waxkat dootul wax ba wax wax ju ni mel, te fu ko mbindee fi mën a teg fu dul fa ko Yàlla teg, nee na nit ñi dootuñu am luñ bëgg. Sëriñ Tuubaa nee na li ma am ci suñ borom lépp ci téere boobu la jógee. Yoon wi ma xàll ba mu leer ba nit ñi ci topp ñëpp am nañ bëgg, nee na ci téere boobu rek ci la sukkandiku. Yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa xabla kunta tabibi anta izzi wa mafxari anta jaahi. Wax na ci ay wax yu bari. Nee na damaa téye ci alxuraan teewi wiin woo xam ne Comme ni ki gisul di téye ci yetu ki koy ommat. Masaktu bil kitaabi maska daririn bi yadil qaidi al basir al muayni. Mbokki jullit yi, luñ ci gën a mën a fonkaat, gën cee mën a dimbali suñ bopp, bàyyi boo ñu def ko te xam ne mooy suñ njariñ. Musaylimatul kaddaab day dafa mas a jug ne day nduróole ay waxam ak waxee alquran, suñ borom gàcceel ko gàcce li wu yéeme. Alam tara anna Allaha axza bi xisbihi musaylimatal kaddaabi id jaa wa shabbaha. Sëriñ Tuubaa nee na xanaa yëgoo ne Musaylimatul kaddaab da doon nduróole waxam ak waxi sunu borom bi Yàlla ne wa naziaati garqa wa naashitaati nashta wa saabixaati sabxa fa saabiqaati sabqa fal mudabbiraati amra. Dafa jug ne wa zaariaati zar'a wal xaasidaati xasda wal laaqimaati luqma wa taaxinaati taxna. Dem bay wax te bi mu daanele mbindee fi ci seen jëm bopp ñu ci bari dañ koo weddi ba yeneen nduróole yu bari yum def. Kon alquran nañ ko fonk te jàpp ci te def ci suñ kemtalaay kàttan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Li Sëñ Tuubaa doon ci alquran, suñ borom fayee na ko ko ci ay taalibeem, fayee na ko ko ci ab dëkkam. Ñu ci bari teg nañ ci seen bët. Yàlla na sax, Yàlla na sax, Yàlla na sax, Yàlla na sax. Waaye du tee it ñu ñaaxee te soññee te góorgóorlu, ndax Sëñ Tuubaa nee na yellul ci benn taalibe murit ngay xëy suba ba ngoon te jàngoo ñetti isibi alquran. So ab soññee loon. Yellul ci benn taalibe murit ngay xëy suba ba ngoon te jàngoo ñetti isibi alquran. Loolu kon wane na ne ñun waruñoo teqalikoo alquran mukk, war nañ cee def suñ kemtalay kàttan. Kon alquran ci kemtaani suñu borom yi la bokk. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, guddi gàmmu ci noonu lañ koy gàmmoo. Li ñuy wax léegi it moo ci am, mooy dafa am jëmm yoo xam ne Yàlla da leen a nattoo, am mbooloo lañ, du Sénégal rek lañ nekk. Am na ay nit ñu weex, am na ay nit ñu xonq, am na ñuy làkk arab, am ñuy làkk wolof, am ñuy làkk yeneen làkk. Waaye ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam ne lu jullit ñi baax le dañoo am passifu ak pas-pasu ak yitte ju kaw ci fas yéene koo yàq. Loolu nag bañ ko tàmbalee du tey, ndax askanu yonent bi ay sëtam lañ dàqee ci Makkatal Mukarrama, rey ci lu bari, ñii ñu tàbbal leen ci ab teen. Am na ci koo xam ne dañ koo rey, dagg bopp ba yóbbu ko ci ab dëkk, jëmmam ja la fa des ñu jël ay fasi naari góor awale ko ci ba toj yaxi dënnam. Yàlla ma Yàlla jégal ci nettali bi. Am na ci koo xam ne ci teen lañ ko sànni, def na fa 15 weer. Am na ci koo xam ne ab néeg lañ taal ci kawam ngir lan? Xëccoo nguur. Xëccoo nguur googu moo dem ba indi ay sëtam bëggatuñ leen a gis. Léegi nag lépp luy màndargaal mbaaxu yonent bi di yëkkati darajaam, saa yoo waxee lu ci jëm ñu ne bidaa, dañ koo sos, Yàlla gërëmoo ko te daa xaraam. Foofu it li tax ma di ko nettali, di ko leeral, mooy ñu ci bari dañoo nekk fii, dañoo nekk ci réew mi, waaye dañoo xamul li xew. Te mbir xam li xew dana tax nga mën caa mucc bu dee luy lore la, xam li xew dana tax nga mën caa jariñu bu dee luy jariñe la. Umpale daal tàbbi ci biir moo bon, ndax dañuy wax le maarifatu kulli shay'in afdalu min jahlihi, lu ne nga xam ko moo gën nga umpale ko. Yàlla dafa dogal nag dañuy wax ne comme ni ñu waxee lu bari ne yonent bi fi mu askanoo, maanaam waajuram, dañoo wax ne mi ngi sawara. Bokk na ci li ñu wax ne gàmmu bidaa la, wax ne ñun màggaluñ gàmmu, màggaluñ bu juddu yonent bi, waaye ak faatoom la ñuy màggal ngir yàqub der. Léegi nag bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne mi ngi sawara, muy Abdullahi mii doomi Abdul Muttalib, di doomi Hashim, Hashim di doomi Abdul Manaaf. Abdullahi moomu Yàlla da cee dogal lu yéeme, laataa yonent bi di gane àddina moom ci la làqu, jotu koo teg sax bët. Te diggante bi mu gane àddina day diggante boo xam ne mbooleem ñi ci dund ñëpp suñu borom jégal na leen seen bakkaar, ndax Yàlla yónniwul ci seen biir ab yonent. Fatratan min ar-rusul, al fatra mooy al futur, inqitaan min ar-rusul wal irsal, diggante boo xam ne Yàlla yónniwul kenn. Ñooñu nu leen Yàlla di toppee? Te borom xam-xam yi jàngale tawxiid ñu ci bari dëppoo nañ ci ne bépp diggante bu Yàlla yónniwul kenn, suñ borom xeet woowu toppatu leen dara, te Abdullahi ca la bokk. Ana njuumte bu gën a rëy bii? Beneen bi ci topp mooy dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax benn waay ne ko: abi wa abuka fi naari, sama baay ak sa baay ñu nga ca sawara. Baatub abu nag dafa am solo loolu ci alquran. Baatub abu day firi baay, baatub abu day firi baay bu ndaw, baatub abu day firi maam, Baatub abu day firi maamaati maam, baatub abu day firi rakk yaay, ñu koy wax yaay ju ndaw. Suñu borom nee na wa rafaa abawayhi ala al arsh, moom Sayidna Yusuf yëkkati na ñaari waajuram ñu nekk ca kaw gàngunaay ga. Booba fekk na waajuram wu jigéen mi tudd Raxil faatu. Jamono bi ñaari waajuram di toog ci kaw ba gént gam géntoon mu di ko fekk, boobu fekk na ñaari benn waajuram wu jigéen ñi faatu, maanaam waajuram wu jigéen mi ngi tuddoon Raxil. Ka fa desoon yaayam ju ndaw la, moom la suñ borom di tudd fii ne abawayhi. Beneen tegtal, wa id qaala Ibrahimu li abihi Azar. Azar mii baayam bu ndaw la, du baay bi ko jur. Moo tax mu ne woon waxfir li abi innahu kaana min ad-daalin, yërëmal sama baay bu ndaw bii. La koy tegtal mooy Seydina Ibrahim bi mu demee ba doon mag ba bi jaaw tiim boppam, dafa wax ne alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibari ismaila wa isxaqa inna rabbi la samiu duaa. Maa ngi sant Yàlla mi ma may samay doom mag. Ku am doom ku ne bëgg nga say doom mag, yaa ngi koy ñaan Yàlla, yaa ngi koy mbébét. Waaye képp ku Yàlla dimbali ba sa njaboot màgg ci sa kanam, war nga ne alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibari ismaila wa isxaqa inna rabbi la samiu duaa. Yàlla Yàlla nga may ma saxal julli juróom maag samay doom. Yàlla Yàlla nga ma nangul sama ñaan. Waaye dajaa wax lu am solo, rabbana xfir lii wali walidayya la wax. Ci mujjug dundam la ne rabbana xfir lii wali walidayya, waxul wala abawayya de, wali walidayya. Kon al walidu ak al abu dañoo teqalikoo ci ay maana. Al abu day firi baayu dëggantaan, day firi maam, di firi maamaati maam, di firi yaay ju ndaw. Rot na ci biir aaya yi ma indi léegi, mooy wax ji nga xam ne Seydina Yusuf moo ko wax ngir ma wan ne la abaun bii mbooloom abun day firi maam, mooy li mu wax wattabaatu millata abaiya Ibrahima wa Isxaaqa wa Yaqub. Ibrahima moo jur Isxaaqa, Isxaaqa jur Yanquba, Yanquba jur Yusuf. Te nee na abaiya samay baay. Te ñoom baatub abu boobu lañ jël sukkandikoo ko ba tax ñu ne baay bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga sawar. Xamuñ ne woon yonente bi Abu Lahab la doon wax, waaye jublu ci woon baayam bi Abdullahi. Te firi nañ ko, fesal nañ ko, wax nañ ko fu ne, ay nit di ko dégg ngir ñàkk seetlu. Ñàkk seetlu gii moo ko sabab. Tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab la doon firil kooku ne ko abi wa abuka fi naari, waaye jubluwu ci baayam bi Abdullah, ndax ci fatra la bokk. Kon mbokki jullit yi, Sëñ Tuubaa dane woon ay maamam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp ñu baax lañ, yàgg nañoo ñaan ci darajaam suñ borom di leen nangul. Ajdaaduhul kurama laadu bihi waxawoo bihi almaqamaati wa taqribi wa niama. Ñoom ñëpp la ñu am ci darajaam lañ ko amee. At mu ne nag danañ wax ne gàmmu bi daa la, dafa xaraam ndax yonent bi defe ko woon, di ci wax yu bari. Te dañuy coow di coow di coow ba xadis, benn xadis dal ci seen kaw boo xam ne bu raglu la. Dafa am ñetti ñeenti barab yoo xam ne Iblis dafa jooy jooy yu métti ba jinne yi dégg nañ ko, malaayika yi dégg ko. Yonent bi nee na Iblis yuuxu na ñetti yuuxu. Yuuxu bu njëkk bi mooy biñ ko dàqee aljanna. Yuuxu bu ñaareel mooy bi yonent bi ganee àddina, dafa yuuxu yuuxu bu métti. Waaw, guddi gi Iblis di mer bay yuuxu, guddi googu jullit yi ñu teguwaat yi taxawaat di ko fàttaliku, ndax Iblis war na gën a yuuxu? Kon loolu ban jullit la war a naqari? Yuuxu Iblis ban jullit la war a naqari? Beneen bi ci topp mooy waxtu wi suratul Fatiha di wàcc. Beneen bi ci topp mooy fatul Makkata mukarram. Yooyu yëpp Iblis yuuxu na ca. Daana wóor bisub altine ngir ci la gane àddina. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nañu góorgóorluwaat te seggaat suñuy xel te xoolaat suñuy jëflante te dellu ginnaaw ngir jëmmi Yàlla. Fan yii li ñuy gis raglu na lool, ay demin yu gaaw te ñàng, ay boroomi alal, ay boroomi xam-xam, ay gone yu ndaw, ay boroomi xel ñu amoon maanaa ci àddina, xëy xëy dem nii rek bàyyi àddina nii ci diggante su gàtt, bàyyi fi soxna, bàyyi fi doom, bàyyi fi alal ji ne gàññe gàññaaral. Melo yooyu suñu borom mi ngi ñuy yee, mi ngi ñuy delloosi, mi ngi ñuy xamalaat suñu bopp. Ngal la waay buñ fàtte Bàmmeel yi ak fuñ mën a jaar fa lañ jëm. Moo tax daraja yi ñuy xëccaan, ñuy xëcc ba di ci yàqal nit, di ci yàq nit, wallahi ku ci faatu di nga xam ne jaru ko woon. Te bi Sëñ Tuubaa di ñaan naan suñu borom maa ngi lay ñaan Yàlla bu ñu xëccoo ngir àddina, booba bëgg ñu mucc dong ko sabab. Te xëccoob àddina bii indi na lu bari ci ay mbir yu ñaaw yu bona bona bon ci suñu biir. Kañaan gi indi na yu bari. Xëccoo bi ak kañaan gi mi ngi ci biir kër yi, waaye mi ngi ci pénc mi. Ñun ñu bari suñu borom may leen xam-xam, may leen yitte ju kawe, may leen jom, ñu am ngor, xam seen bopp, xam fa ñuy yem. Xamantuwun dañoo xam, waaye li ñu waroon a liggéey ak li ñu waroon a def ci àddina kenn mayu leen fi ñu ko defee, ndax ay nit ñu soxor ñu iñaan di yàq seen der bi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Mbedd muñ jaar ñu fexe xool ay taxas yu ñu ca teg ba ñooñu duñ jàll. Te dara waruloo ko lu dul xëccoo daraja. Te yow li ngay xëccoo ak nit ki, moom mu demoon balaa ba koog yow doo ko àggale, ndax tële nga ko, umpale nga ko ci xam, tële nga ko ci yitte ju kawe. Kon nañ bàyyi xëccoo bi ak yàqalante bi ak yàqante der bi. Nit ku ne la ko Yàlla jagleel, nit mënu ko koo xañ. Man nga sonn loolu nag, def li nga bëgg a def lépp, def li nga mën a def lépp, te mujj ko suñ borom moom la. Waaye ku yóbbu woon bu la Yàllee moom mu doon bis bu rafet ci yow. Demee nii nag oto yii ñu ngi koy def, te maag ñëpp a ci am, ku ci am oto bu bees soxol sedd. Te oto yii bari ñu yóbbu alaaxira lool. Jakarta yii ñu ngi koy ut ak wutaat ba tey ñu ngi koy ut, bari na ñu yóbbu alaaxira lool. Te tukki yii ñuy def mënuñu ko ñàkk bañ a def. Kon waxtu wu ñu yaakaar ne dee mënuñu faa fekk, fàtte moo ñu ko yóbbee. Kon li ñu yonente bi jàngaloon bokkoon na ca mooy lewet ci waxtu wu ko mat, ak teey ak dal, bañ a yàkkamte sa àddina. Àddina dee su ko yàkkamti ko, dee su ko yàkkamti. Da ngay diib ànd ak dal, ànd ak teey, di def fi nga toll, di def ni nga mënee ba suñ borom sottal. Am na ñu dagg seenum njàng, yàkkamtee leen ko yóbbee. Am na ñu yenu lu ñu àttanul, yàkkamti moo leen ko yóbbee. Am na ñu dem bay wax lu ñu xamut, yàkkamti moo leen ko yóbbee. Wax nga ba wax ba noppi ñun la ah da ngaa juum, ngay réccu ndax as gor nga, fekk yàkkamti rek moo la ko yóbbee. Kon nañ ànd ak dal, ndax jikko la woon ci moom, ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi ci topp mooy ku amoon xam-xam la. Nañ jéem a am xam-xam ci mbir te bañ caa doxee xam-xam. Nañ amul njàmbaar ci mbir mu mën a doon, ndax ku amoon njàmbaar la, boroom yitte ju kawe la woon, ku nangu woon a muñ la, am lu muy jomb ngir bari jom, di sellal digganteem ak sunu borom. Ñu bari ñu ngi liggéeyloo ay nit, di jëflanteeg ay nit, di denc soxna, mbaa soxna yi di am borom kër, waaye ñu ci bari seen xel dalatul ci nit ñi ñuy àndal, ndax bari wor, bari wor, wor gu metti gu ànd ak lor. Nit koo xam ne sa lépp def nga ko ci moom, li nga xamoon lépp boo moytuwul wax nga ko, mu xëy xëy rek génn ci penc mi, nga jaaxle ci sa àddina lool, ndax àddina ji du mooyu ci sa kaw ngir jëmm joo xam ne génn na tey ngir fas yéene laa weer, fas yéene laa weeje, te guddil nga ko, bëccëgal nga ko. Ñu bari dem ba ñemeetuñ dara, ba songooti lu baax sax dañ koy teye, ba seen mbir yu bari dañ koy nëbb ba far faatu. Kon ñàkk sellal sa diggante ak nit mooy sabab lu mel noonu. Sellal googu nag moom rek moo ñu mën a dimbali ci képp ku ñuy àndal. Buñ bokk ci ñiy wax ne Yàlla sax intérêt lañ koy jaamoo, Yàlla jaamoo wuñ ko intérêt. Ku jaamoo Yàlla intérêt di nga ko rëccu ëllëg. Waxin la yuy jamono indi. Suñu borom dañ ko war a jaamoo ngir bëgg ko ak ormaal ko ak sàmm ko ak jaamu ko, te war xam ne dañ ko war a jaamu. Nit ku ne boo ànd ak moom ci ak rafetal, ànd ak moom ci ak sellal, ànd ak moom ngir jëmmi Yàlla, dana wuuteeg loolu ki nga xam ne dafa am lu mu ko toppee ba bu loolu jeexee mu ba ko. Kon nañ xoolaat wax yi, nañ xoolaat jëf yi, nañ xoolaat jëflante yi. Beneen bi ci topp ca lañ koy tëjee mooy nañ yaatal dënn yi te bañ koo xatal. Moom laa waxoon ci biir junj ko. Jaamu yi ñuy jaamu Yàlla muy biir jumaa yi ak xatal mi ngi ciy am, ba yenn saa yi sax ñu dégg imaam bu ñu rey wala noddukat bu ñu rey. Xeeti yi ñuy lijjantee àddina muy nguur noonu, xatu xol rey na ci ñu bari. Jàngale yi ñuy jàngale diggante alquran ak li ci aju ak njàngaleem tubaab, bari na ay nit ñu ci faat ñu bari, mbaa ñu yàqal ci ñu bari. Xatu xol bi ko sabab.
Njàngum xasida ak ni mu amee maanaa, ni mu amee solo, ni muy lijjantee as gor nit ba def ko muy ko nite, am na ñu ci yenu lu diis gann loo xam ne nii yellul woon te rafetul woon te jekkul woon te jaadul woon. Kon gox boo dugg ci àddina, xatu xol bu fa duggee mën na faa yàq lu bari. Nañ yaatalaat dënn yi, yaatal xol yi, te xam ne nit ku ne bëtam ni mu ci mënee xool ba du la yàqal sa xoolu bët, mbir yi ci yi nga gisul yëpp noonu la demee. Jant bi moo ñu tiim ñun ñëpp te kenn waxul àndul jant bi tiim ma, maa àndul taw bi taw ci sama kaw, maa àndul weer wi tiim ma. Kenn ku ci nekk leeru jant bi, leeru weer wi, barkeb taw bi mi ngi dikk fam la war a dikkal te yàqul dara ci sa morom. Nag kenn ku ne xam ne lañu la tànnal mbindeef mënu koo toxal te mbindeef mënu koo sànk. Nañu góorgóorlu te yaatal dënn yi, yaatal xol yi, te xam ne àddina ji ñu nekk, ni ma ko junjee léegi, ci jeex rek la jëm. Te nit nag ñu di ko rob, nga xam ne kii ñuy rob nii roboon nga ko ci biir bàmmeelam laataa ñu koy rob ci maanaa. Loolu de lu mat a jooylu la, waaye lu naqaree fàtte la. Yàlla nañu suñ borom defal guddi gii muy guddig tawfeex ci ñun, doon guddig ndimbal ci ñun, doon guddig soppiku jëm ci ak njub ak mbaax ak mel ni Sëñ Tuubaa bëgg ab taalibe mel ni. Yàlla nañ suñu xel mat sëkk, Yàlla nañu Yàlla musal ci deexu mbetteel, Yàlla nañu Yàlla musal it ñuy dajeek moom mu doon bisu mettit ak tiis ak naqar ak gàcce ci nun. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf.